Salaamaaleykum sëñ Mamour Mbaye.
Waaw, maaleykum salaam suñu Cheikh Rewmi Info, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaara bu baax a baax. Ñu fàttali ni jamono jii yaa ngi foofu ci Côte d'Ivoire. Li waral ñu jokkoo ak yow nag, mu mel ne dafa am ay kàddu yoo bëggoon a yëkkati, jagleel ko askan bi, jëmale ko ki nga xam ne si mooy Soxna Aïda Diallo. Ginnaaw bi la nuyoo, dalal ak jàmm fii ci Infos Rewmi.
Waaw, jërëjëfati sëñ Cheikh, noo ngi nuyu waa réew mi, di nuyu waa bitim réew, di nuyu Sénégal gépp, jiital ci nuyu bi nag suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di am tamit leeral yoo xam ni war nañ koo leeral, ndax yu mel ni bu amee murit yi dañ ñuy woo. Ndax ma taalee sama WhatsApp rek, fekk boobu maa ngi ci départ ànd ak sëñ Moustapha mu sëñ Cheikh Gaynde Fatma fii ci Abidjan, ñu préparé pour def fi jàmmi Côte d'Ivoire ak li ci wër, ci ndigalu sëñ Mountakha, waaye tam mu jaar ci rakkam sëñ Ahmadou Makhtar xalifa Daaru Xuddus. Ma lay wax ni la lii waxoon naa ci, man dinaa ci waxaat, ndax ñun sëñ Touba kese la am. Nit bu amul lu dul leen da koy fonk. Yoonu murit nag am na ay lobin yu ko ciblé. Ciblé bi nu ko ciblé mooy nu ñu fexe ba rax ko. Xam nañ ni ci ñi ñu mën a jaar mooy ñoo xam ne dañuy tilimal, dañuy taqal, ñu daal di seet ku mel ni ndaw soosu, daal di koy dooleelaat, ndax arrière na ba dellu ginnaaw. May ñaawlu sax gise bi ñu bi nga xamante ni ay nit def nañ ay pexe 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 ba jokkalewaat kook sëñ Muntaxa, ndax Sëriñ Muntaxa ñun ay kàddoom kese la ñuy déglu. Waaye nag am na loo xamante ne nii ñun li ñu war a def mooy ñun taalibi Sëñ Tuubaa yi ñu xool ban moo ci suñu position, parce que lii ba wax nañ ne am na koo xam bi mu nekkee Touba di def naka su noonu, Sëñ Abdu Lahat dane maag moom du ñu bokk fanaan ci dëkk bi. Keroog la ay mbiram yem. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon nag ne jaan ji moom mi ngi fi, dina màgg ba doon am saamaan, ku mu buusu nga gumba, ku mu màtt nga dee. Waaye yet wi koy rey, Moustapha, sëñ Moustapha yoru ko, sëñ Fàllu yoru ko, kenn yoru ko, sëñ Abdu Lahat ko wax daal ne sëñ Tuubaa ko yoral boppam. Jaan jooju nag fi mu ne màtt màgg na, mi ngi buusuwaate te itam mi ngi jéem a màttaate. Jaan jooju kenn képp la, muy ndaw soosu nga xam ne pare na pour tilimal yoon wi, te itam jaral na ko lu ne. Léegi nag ñun dañoo war a xool ba xam moom daf ñoo gën a war a gëm li mu nekk, wala ñun ñoo ko war a gën a gëm li nu nekk. Su fekkee moom moo nekk ci dëgg, nan ko bàyyi mu continuer, mu seex continuer yor ay taalibe. Te loolu bu ñu ko defee ba noppi, ñun ñi ñëpp kenn ku ne na jéem a seexal sa soxna. Waaw, seex yi bari ci yoonu murit. Ah oui, parce que comme ñoom loolu la. Nun def noonu, nan ñun ñëpp nan taxaw bu nu ko bàyyee lii mu jàll, parce que Saint-Valentin bu ñu la waxee li ko wundu ak li ni mu demee, dëkkoowul ak yoonu murit. Te am soow deret du ko rax. Aïda Diallo nekkul ci dëgg, ku mu àndal nekkoo ci dëgg. Ñun nag, ñun murit yi, est-ce que dañuy wax ni rek di continuer di wax? Tey ma génn ceddo murit sadix génn, bëgg saaliw xel koom génn wax, sëñ Gana Messere génn wax, bu ñu waxee ba pare après dara. Te yoon wi am lu ko fondé woon, mooy xalifa Serigne Touba lu mu xës ba wax loolu mooy am. Mais lan moo tax xalifa Serigne Touba wax waxam ba noppi ay nit jaaraat ci ginnaaw di jéem a dindi loolu? Ndax it moom mi ngi ci lim nekk, du arrière, gëmut sëñ Muntaxa, yaakaaru ko, bu toogeek moom amul complexe siggi xool ko mu wax mu teg ci ay kaddu yooyu yëpp. Kon donc dafa am ci loo xamante ne ni moom la xam, mooy maanaam bañ a wormaal kilifa.
Mais nan nga jàngatee ay waxam keroog ci discours am? Moom nee na fekk na sëñ Muntaxa fële di Poroxaan ba siyaare ko, ba xamal ko sëñ bi ni ko li ma yéene sama bopp rek laa la yéene. Waxam jooju noo ko jàngate?
Xam nga mooy li ma la wax rek, maanaam xam nga moom egg fekk sëñ Muntaxa wax ko, xam nga lan moo gën a leer loolu? Ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi. Moom dañ koo digal deful, tere nañ ko bàyyiwul. Sëñ Muntaxa nag, chinois ba ne Chine bu ñëwoon pour gis ko dina ko recevoir, parce que moom moo toll foofu. Mbaaxaan def na dara Serigne Touba loo xam ne waa kër gi yëpp dañ ne woon kii moom dootu fi dugg. Keroog ba mu ñëwee sëñ Touba dafa ne la mu am la ma jox, la ma am laa ko jox. Sëñ Muntaxa amul lu dul mbaax.
Sëñ Muntaxa amul lu dul tedd nga, teral doomu aadama moo ko ñor. Mais ndaw soosu moo du ndaw su war a toog ak sëñ Muntaxa, te loolu entourage u sëriñ bi am nañ ci part de responsabilité. Man de su ma nekkoon ci entourage sëñ Muntaxa, ndaw soosu du fa dugg.
Am na ñuy wax ni am na ñu sant Mbàkke ñu ne ci ginnaawam.
Loolu yëpp dégg naa ko, mais man leeruma, ndax it man ku xës ba sant Mbàkke, man war ma rek laa xam ci yow. Te it duma wax ci ñoom lu te waaye gëwuma ne loolu am na, parce que yaakaar naa ne benn ku sant Mbàkke Aïda du la gënal sëñ Tuubaa. Man jàpp ma ni loolu am na. Dégg naa nag ay rumeur nit ñi di ko wax, mais man gëw ma ni loolu am na, ndax ñun ñi nga xam ne Mbaay lañ sant, ñi sant Jóob, ñi sant Jang, ñi sant Ñang, sëñ Tuubaa am na lu ñu jaral ba Aïda mu sañ te sax am fitu jaar ci ñun di jéem a am leen lu muy wax. Waxuma laa koo xamante ne ni ëllëg mën ngaa doon xalifa Serigne Touba wala nga doon ku jege xalifa Sëñ Touba, ñu lay sukkal ko raamal te tedd nga ji fi am lépp sëñ Touba ko leen nag moo mën a nekk. Moom dañ koo digal mu bañ, gëmut kon sëriñ bi. Tere nañ ko mu bañ. Léegi nag xasaayit sëñ Touba yi la fi war a bàyyi. Bàyyi fi turu sëñ Touba. Turu sëñ Saliou aussi mu bàyyi ko, parce que sëñ Saliou, bu ñu foog ni sëñ Saliou dafa doonoon koo xam ne dafa ne ci génn kër, xalifa sëñ Touba la woon. Di bàyyi ci sëñ Muntaxa mii tey, ah, di wéy jur ci sëñ Abdou Karim, di wéy jur ci Seex Basum sëñ Abdou Xaadir, di wéy jur ci keneen ak keneen ak keneen. Kooku du saabe kenn da nga naan sañ naa koo tudd, sañu ma, waaye du ma tudd sëñ Touba. Non, sëñ Saliou ci patrimoine yoonu murit ci la bokk. Sëñ Saliou ci yoon wi, maanaam mooy yoon wi. Mënoo di ko mbubboo ba noppi ne doo ànd ak sëñ Muntaxa ci lim la sant, mënta nekk. Te xalifaam bi fi nekk, dégg nga lim ko wax, kenn ku ne dégg na wax yi. Kon moom li ñu koy tere xam na ko, ay da doful. Li mu bëgg a def mi ngi koy def. Li ma metti nag mooy mbir mi dina àgg foo xam ni bu ñu sañoon mu dakk, dinañ ne lii kon waroon nañ koo dakkal ca teel teel ba. Parce que tey bu ñu ko bàyyee mu jàll, am na seex yu taxaw, parce que moom dina seexal ay jigéen. Ndaw soosu. Comprendre nga? Dina seexal ku ko neex, nee na. Te turu seex nit ñaa ngi koy yàq-yàqin woo xamante ne sëñ Tuubaa mi ko doon def da daan xool nit, tawxiitam mat, lislaamam mat, diineem mat, léppam mat, mu xam ni kii ku ko bàyyi fii sosal ko dëkk dëkk booba, wala nga yebalaat ko ci ay mbokkam, bu dee ay ceddo lan wala lu ñu mënti doon, dana leen mujj wan diine. Seex responsabilisé képp la, kese la. Sëriñ bi mënta dem fépp, muy jël ay nit bu la defaree ba defar ci yow la ne woon ci ayib ca yow, mu dindi ko, sol ci yow leer, te defar la ba mënatoo yàqu, mu ne la demal ci bërëb sàngam nga toog fa yar taalibe yi ci nangam ak nangam ak nangam. Mais Aïda Diallo benn ayatu kursi yu mokkalu ko. Aïda Diallo waxuñu ko na diriger, même bu mokkaloon yooyu yëpp warta diriger, parce que jigéen la. Jigéen mënta jiite juma, jigéen mënta jiite julli, ñaari jigéen sax mënuñoo jiitante. Yii muy jéem a def tere nañ ko multi reprise, dañ ko tere, tereeti ko, tereeti ko, mi ngi koy forcer nag. Ñun xam nañ ne mi ngi koy forcer, parce que yoonu fii nit mënutu fee def lu ñu xamul ñun. Ay nandite ñooy wax ak moom, ñoo xam ne xoolal dañoo pegg lépp taw gëm Serigne Touba nag. Mënu fee def lu ñu xamul. L'essentiel nag ñun dinañ taxaw def suñuy sitting. Man maa ngi nii Abidjan, suñu ñibbisee dinañ coordonner loolu, wane ne lii metti nanu, naqari nanu, parce que lu nu mës a naqari ñun murid yi ñoo koy fajal suñu bopp. Sëñ bi am na loo xam du ko génn di ko defal boppam.
Ana ci nan ngeen ko bëgg a faje?
Loolu bu ñu ñibbisee dañuy waxtaan ñun taalibi sëñ Touba yi, lu mu laaj ñu jox ko ko. Dina arrière dellu ginnaaw bàyyi Serigne Touba mi mbubboo di wala te ay taalibe. May ñu ko ko. Mais nit da nga koy wax dëgg, bant day damm mbaa mu tàlli mbaa mu banku. Ñaari sëñ Touba amut ñaari dëgg. Sëñ Muntaxa li mu wax moo am. Kii bu doon lislaam dañ koy sànni ca sën ba, dañuy dagg boppam la wax, sànni nañ ko ca sën ba. Cheikh Ibra Fall mii muy mbubboo Cheikh Ibra Fall du su feeñu Maam Mor Baye wala mu feeñu keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ah, jéem laa sax orienté. Bu dee Cheikh Ibra orienté na ko, feeñu na ko te muy dëgg. Cheikh Ibra dafa mos a diyoor loo mbirum sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra bu ko doon feeñu danaan ko liñ la sant lu tax yoonu muri sant la nangam nga bañ. Cheikh Ibra yoon wi, ah. En tout cas am na loo xamante ne nii nañ ci taxaw ñun nag Fii Abidjan ñëpp ko métitlu, réew mi, àdduna bi ñëpp ko métitlu, loo xam ne kenn sañu ko daal. Am na koo xam ne moom nee na dina ko def par force, dina ko def par force, ndax li ne ci ginnaawam foog na ni moo ëpp li nekk ci sunu ginnaaw doole. Ñun nag ñu ngi ci wakkun amaami, wakkun xalfi, wakkun wasati, wa fi yamini simaahi ya raja yakuni.
Jërëjëf sëñ Mamor.
Jërëjëf.